Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokk internet Yoonu Ndam TV. Bienvenue sur Discover. Discover di seen émission rap bu bees tàkk bi nga xamante ne Yoonu Ndam TV indil na leen ko. Tey ñu ñëw biir mbedd Fass seet si ndaanaan boo xam ne rap Galsen mi ngi ci am wàll ak place bu rëy rëy rëy. Ba tax na mbokk internet yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dañ koy bàyyi moom mu nuyoo ak ay fansam, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Ay ca Bass Brains, nuyu nañ la.
Oui, maa lay fay, di kontaan si interview bi, di kontaan tamit aussi ci déplacement bi ngeen def ñëw pour seet suñu fii suñu site mbedd Fass. Aussi di leen bëggee, di bëggee waa Yoonu Ndam TV yëpp, ah di la bëggee yow sista, di bëggee sa caméraman bi, di bëggee gaa yëpp aussi, di bëggee tamit aussi maam Cheikh, xam nga borom Daaru Salaam Couture, di bëggee gaa yëpp, di leen ziar. Képp kuy bëggee Bass Brain rek, maa lay bëggee di la ziar.
Aïcha, kan mooy Bass Brains?
Waaw, Bass Brain c'est un jeune rappeur boo xam ne mi ngi dëkk fii mbedd Fass quoi, di teewal aussi, débuté carrière am depuis 2018. Ma def sama première sound mu tuddoon Bass Exina. En même temps diggante bi ñu def fi ay single, participer ci ay concours, affaire yooyu. Loolu kooku daal mooy Bass Brain. Pour ma wax la Bass Brain daal, foofu mooy jaar-jaaram aussi. Bu ñu demee ba ci biir waxtaan, peut-être dinañ gën a sori quoi.
Mën nañ xam Bass kañ nga dugg ci rap Galsen?
Waaw, maa la koy wax léegi, rap Galsen 2018 laa njëkk a toog bind sama texte quoi, boo xam ne man maa bind sama texte. Mais à part loolu nag, depuis 2015 ñu ngi doon déglu, mais boobu duñ ay rappeur quoi, mais ñu ngi doon déglu grand yi, Gaston aussi dañ ko doon déglu bu baax, di déglu ay ñoom Hekil, gars yëpp dañ leen doon déglu. Mais nag 2018 daal la démarré sama carrière carrément pour ni damay nekk rappeur quoi. Ok.
Aïcha, ñu gis la Bass nga intégré comme ni nga ko waxee rap Galsen, mu nekk milieu boo xamante ne c'est un peu typique par rapport ak yeneen façon musique yi. Nga nekk xale à ton âge, ndax intégré woon milieu boobu yomboon na?
Non, mën naa wax ni yombul, parce que da ngay ñëw pour bokk ci move boo xam ni tey, comme ni nga ko waxee, dafa bëri, comme ni ko bët yi ko nit yi di gisee, dafa violent. En même temps dañuy foog ni balaa nga siy dugg war nga am yenn maturité yi. Mais Yàlla dimbale nañu, ay xale lañ gaamee, Yàlla may nañu tuuti xel quoi, parce que Brain bi tudduñ ko noonu par hasard kese quoi, mais daa am lu muy joxe suñu live lu bëri. Mën nañ ànd ak ku nekk, mën nga ñu mag fuuf, mais mën nañ partager ak yow tey. Loolu moo tax bi ñu duggee ci game bi metti na, mais on gère quoi.
Mais lan moo tax Bass Brain? Parce que Brain nekkul lu bees suñu wax, dégg nañ fi daa Brains. Mën nañ ne da nga tricher non daa Brains. Lan moo tax nekkul Bass leneen? Lan moo tax nga choisir Brains boobu noonu?
Non, tricher ma, samay tons lañ mën naa wax daa Brains, mais ñoom dañu changé seen tur, mais man dama resté sama tur ba léegi, Bass Brain. Tey bu fekkoon da nga koy wax en wolof, da ngay wax Bass bu am xel. Mais daa Brain tey boo nee daa Brain lan lay joxe? Man xaw ma ko. Aussi maa leen di déggee tamit aussi, samay tons lañ sax, samay grand lañ, def nañ si hip hop loo xam ne ñun defaguñu ko moment bi quoi. Mais pour wax la rek, man sama tur sàccu ma ko fenn, parce que Bass laa tudd. Brain bi nag tamit aussi dama xam ne loolu rek moo mën a nekk sama tur quoi, parce que maa ngi dugg si ay affaires yu bëri, xel moo ma siy génnee, du doole, du moyen bu bëri, mais xel moo ma siy génnee. Loolu moo tax ma utiliser Brain bi quoi si.
Aïcha, mbokk internet yi, am na solo, waaye Bass ba tey dañuy des foofu noonu. Mu mel ne milieu rap Galsen nekk na milieu boo xam ne yombul, parce que d'habitude lu ci bëri à ton âge nga nekk xale boo ciy dugg, am na say waajur sax duñ ci d'accord. Des fois aussi nit yi dinañ la xoolee beneen bët, dañuy naan waa kii est-ce que nekkul dafa commencé def soit jëb bi ngeen di am bu ngeen ciy doog a dugg, fu ngeen toog xam nga yéen a ngi waxtu di bindu affaire yooyu noonu. Naka nga dundee loolu ak tamit participation parents yi, ndax tamit joxe woon nañ seen accord à 100% pour nga dugg ci?
Waaw, question boobu moom dina mu neex trop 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 trop, parce que man sama famille dafa am ñu si bëkk, ñu dëkk Touba. Bon, xam nga sama yaay mu ngi foofu, te xam nga Touba, boo nee Touba rek daa am benn affaire bu ñu leen di xoolee. Aussi sama papa aussi nekkoon jàng alxuraan. Man mii di wax ak yow, man sama papa moo ma jàngal. Sama papa doomam yëpp moom moo leen jàngal ak loxoom. Man rek la si dugal daara, parce que xam nga rek dama xaw a bëri ay business. Man la jàngal tuuti, ma commencé indi ay problème, mu dugal ma daara, mais ñeneen ñëpp moom moo leen jàngal ba ñu wàcc. Tey koo xam famille boobu boo fi bokkee nga bëgg a nekk rappeur du yomb quoi. Amoon na tuuti xaw na difficile tuuti, mais sama yaay sama xarit la, man maay caatam quoi. Bi ma defee sama première sound, foog naa Bass egsi na, ma envoyé ko moom mu jot si, sama gars yi fexe ba mu jot si. Commencé woon na wax affaire yooyu, yow famille bi yow kenn mësu ci def affaire de lii nangam sangam, xamal fi nga bokk, xam nga maire yi. Mais mu gis ni woon bëgg naa quoi, am naa si amour.
À la fin du ma defee ay sound da koy déglu. Moment bii nii su ma defee son da koy déglu. Temps corona bi ma defee woon son ak sama benn, maa leen di bëggee au passage, dara kii waa Dekku dee te ñu dëkk Malika, foofu lañ dëkkoon. Sama corona bi man sama couple, sama mère da koo jàppoon, même sama doomu grand yi dañ koo jàpp. Ma xam ne ñii ñi ngi ñëw quoi, affaire bi bañatuñu ko léegi, ñi ngi ma siy ñaanal aussi. Bu ma defee dara dañ koy partager aussi. Bon, loolu tax na ma kontaan si, parce que su fekkoon ñoom d'accord si man lu ma mën-mën ak lu ma am mbedd mi di ma recognize, du ma kontaan quoi. Mais ñoom instant bi vraiment ñoom ñëpp kontaan nañ si affaire bi, dañ may si ñaanal. May nuyu sama yaay aussi, di ko ñaanal mu Yàlla guddal fanam ba fi ma bëgg a egg lépp fekk ko fi, album yeeg disque d'or yeeg whatever. Maa ngi koy ñaan, di ñaanal sama famille aussi.
Ayca Bass, comme ni nga ko waxee, ndax ba ngay doog a dugg ci musique da nga ñëw intégré groupe wala da nga ñëw rek dem ak sa bopp? Fan nga dooree?
Waaw, ba may doog a dugg, xam nga booy ñëw ci benn move rek, xale xamoo boobu. Man mën naa ne bi may dugg ci musique, man dama ñëw kenn jàngalu ma rap. Mën naa waxee loolu parce que ci mbedd laa jàngee rap. Tey bi may ñëw fii fi ñuy defee interview bi nii tey, 44 bi nii, peut-être sama début de carrière fii la ak sama ay jooyu dëkkoon fii quoi, ñu doon ànd di def ay affaire. Ñoom ñoo ma njëkkoon ci mouvement bi aussi tamit. Maa ngi fàttaliku ay temps am na ay audio yoo xam ne sama gars yi ñu ko yor, suñ doon freestyle xaw ma woon sax note, maanaam xaw ma lan mooy mesure, xaw ma couplet, damay ñëw rek dajeewu, xam nga du ma xam fu gars yi di arrêté noonu noonu. À la fin may gis gars yi tamit bu ñuy freestyle fu ñuy tegee, ma ne ah ok, nii la quoi. Mën naa ne si mbedd laa jàngee rap, freestyle u mbedd, toog ci koñ bopp koñ di rap. Des fois ay saay fa am nga dem seetaani comme di fan gars yi quoi, di leen bëgg affaire yooyu noonu. Noonu lañ jàngee quoi, si loolu lañ jàngee rap. Mais intégré wu ma benn groupe, même si que sama début am na koo xam ne doon nañ ànd nii quoi di rap, mais nekkul woon groupe quoi. Man mosuma nekk si groupe, mën naa nekk nag si squad quoi, mooy dékku bi ma lay wax noonu. Ay rapport yu bëri ànd si nekk si ku nekk di def sa carrière, mais mosuma bokk si benn groupe, non non.
Ayca Bass, am na solo, mais balaa ñuy ñëw ci carrière bi, ñu gis ne rap fi mu toll nii nii, musique sax la ñuy wax généralement entreprise la, ñëpp a ngi ciy jëriñu. Est-ce que tamit comme li nga wax hors de talent boobu noonu la Yàlla may ak li nga xamante ne maanaam am nga ko yow ci sa bopp, mënal ko sa bopp, est-ce que tamit jàngi ko jotul? Parce que benn plus la rek. Nga bañ a yem si rek mën nga ko, peut-être don la et tout. Nga gisoo ne tamit dem jàngi ko jot na? Parce que mën rap neex na comme ni nga ko waxee, mais tamit day am loo xam ne boo ko jàngee beneen plus da ciy yokku.
Waaw, bon, li ma lay wax nii du au début la quoi, dama ne la bi may démarrer quoi. Mais au fond bi ma demee ba commencé dem studio Jéggi Raay enregistré fa, xam yow xam nga Jéggi Raay nekkul studio bu ndaw aussi. Keef moo fa nekkoon, maa ngi koy sawdaat di ko béggee bu baax. Bi ma demee teg na ma si cours si lu bëri quoi. Aussi maa ngi gëstu di jàng, maa ngi jàng musique, mën naa wax te am na lu bëri loo xam ne xam naa ko si. Mais li ma la doon wax noonu au début la quoi, dama ne la bi may doo commencé ci mbedd di rap noonu, xaw ma woon dara si affaire yi quoi, dama doon ñëw rek di rap. Mais moment bi boo dégloo samay sound nga xam ne maa ngi màgg quoi par rapport ak sama première sound yi ma defoon aussi, même si yooyu dafa nice, mais maa ngi évoluer di jëm kaw tuuti, un peu un peu quoi.
Ayca, loolu am na solo. Bass, ñaata single nga toll? Mën nañ xam ñaata single nga defagum ak tamit ndax am nga album wala amagoo album?
Amaguma album moom, ñaanal ma am album quoi, bëgg naa ko trop aussi, te mu bañ a nekk comme album gars yi quoi, di tàq rek fay.
Yaa ngi clash de.
Non, si am na album yu jaar yoo xam ne bëgguma album yooyu.
Jikkoy rappeur ah, yéen doo leen toog te clash oo leen seeni nawle.
Non, fii gis nañ fi album mooy loolu, yow xam nga gis na album boo xam day génn une semaine la ko gars yi di déglu. Maa ngi koy wax sama benn baar, seen album yi tàkk fay la comme sondeel bu taal si ngelaw. Noonu la quoi, ñoom dañuy génne album pour génne album, surtout ñun suñu génération bi quoi. Grand yi sax peut-être dañ daan togg affaire yi ba mu ñor, mais booy ñun ñii nii da ngay gis booy xam dañuy def ay album. Man amaguma album, mais maa ngi si liggéey bi. Li ma denc si ay sound mat na ay trois album wala quatre. Waaw, mais moment bi amaguñu album, waaw.
Yaa ngi ci ñaata single?
Maa ngi si ay presque, ma xool, quatre na, maa ngi ci quatre sound.
Ayca, 4 sound nga génneegum. Balaa ñuy ñëw ci son bu bees bi nga xamante ne moom moo nekk en promo, dañuy ñëw ci sa intégration. Bass, nan nga duggee biir sa studio bi?
Jéggi Raay.
Jéggi Raay, parce que Jéggi Raay studio bu mag la. Lan moo la dugal Jéggi Raay ak naka nga fa intégré?
Waaw, Jéggi Raay, bon, man bi may commencé fii di rap, am na studio bu nekk Yëmbal fii, comment, Maa ngi tipsé sax, mais fii Papa te Big Pa nekk fa quoi. Foofu laa njëkk a dem comme studio. Mais à la fin may dégg suñu ay grand yu dëkk fii, ñoom ay Kësinka mi ngi woon fii, crew la ñuy dégg Kësinka crew. Après ñuy déglu seen ay sound bu am na bu ñuy déglu sound yi dañuy gis signature yi Jéggi Raay, affaire yi daw. Te man dama ne yàgg a bëgg lu grand quoi. Dama bëggoon bu may def sound comme fu ponkal yi di nekk di def ay Waa si fu ponkal yi dem def ay sound, ma dem foofu def fa sound.
Da ngaa yàgg a waane.
Si laa def ay recherche ba dem Jéggi Raay. Loolu moom fa yóbbu ma dem nag Keef doon Baay Faal quoi. Gars yi fa dem yëpp xam nañu Keef. Keef teg ma si code bu bëri, am na lu ma du bëri lu mu def si man si musique quoi. Parce que moom booy enregistré sound, moom moo lay gën a bëgg sax yow sound bi quoi. Des fois nga enregistré ba jàpp ne yow baax na, yow boo ko dégloo da nga naan lii cool, mu déglu ko ni la booy dugaatal nga def yow lu nekk si yow mën na gën a nice quoi. Nga dugg da ngay job lu gën a nice. Ma def fa sama première sound, affaire bi génn, ma ni waaw, nice quoi. Loolu nag ma focus fa nekk fa ba tey nii may wax yow. Bu ma amee projet foofu laay dem job ko, même mixtape bi may préparé foofu laa ko bëgg a defee, EP bi quoi. En même temps Corko maa ngi koy bëggee, Corko Kër Massar, moom moo may tëggal sama beat yi, moo tëgg sound bi ngeen mujjee déglu, moom moo tëgg beat boobu quoi. Nekk beatmaker boo xam ne aussi moom tamit champion la, na ko gars yëpp dem seeti Corko, borom baax la aussi tamit, te mettiwul, day jàppale underground bi yëpp quoi.
Aïcha, mais Bass, en tant que artiste bu ndaw tamit, sa gox fi nga dëkk, ndax danga fay def ay programme, ndax yaa ngi organiser tey ay programme, ay concert ak yeneen ak yeneen fi nga dëkk? Parce que tey nekk rappeur dëgg la, da ngay génnee son dëgg la, amagoo album, mais gars yi des fois dañ lay soxla ci ay concert ak yeneen ak yeneen. Ndax yow yaa ngi préparé, yaa ngi ci yooyu noonu?
Waaw, wax dëgg Yàlla teguma fi concert, te affaire bu lu ma bëgg la aussi, mais xam nga underground dafa xaw a hard quoi. Aussi nga jàppale bi xaw a des som, mais man maa la gën a bëgg loolu quoi. Parce que comme li nga wax, boo nekkee ci benn site tey, am na ñu bëri xam nañu rappeur nga, parce que dañuy déglu sa ay sound, dañ lay gis sa jàpp xam ne rappeur nga, mais seetaanaguñ la sur scène. Am na ñu ma seetaan sur scène nag, ñi ma topp si concours yi quoi aussi ak concert yi am site fi yëpp damay jouer, mais sama yëfu bopp laa bëgg a teg, te incha Allah bëgg naa décembre bi nii ba janvier bi dinaa def le tout pour teg ko. Aussi xam naa dinañ si ñëw après si gang bi quoi, Dara Diisul bi bu am na ay bagages yu ma bëgg a job ak ñoom quoi, noonu la demee.
Aïcha, gars yi dañuy bàyyi Bass ak mbokk internet yi ñu dem seetaan clip bi, su ko defee ñu ñëwaat ci plateau bi wéyal suñu waxtaan. Aïcha.
Mag ci xel la paas ci brain mënoo ko yéem. If you don't know me, now you know, nigga. Dara diisul gang, fii dara diisul, no dara diisul nigga. Dara diisul gang, fii dara diisul, no dara diisul boy. Gang, gang, nigga loo may jaay nga ne gang, gang, looy jaay rek am na fii. Dara diisul gang, fii dara diisul, no dara diisul nigga. Dara diisul gang, fii dara diisul, no dara diisul boy. Gang, gang, nigga loo may jaay nga ne gang.
Aïcha, mbokk internet yi, ginnaaw bi ñu seetaanee clip boobu ba pare, dañuy continuer suñu waxtaan. Bass, kan moo réalisé clip bi?
Bon, clip bi Flash moo ko réalisé, aka Mat la tudd, aka Flash Boy, Flash the Feature. Waaw, doon bànni trop moom si kano yi. Moom mooy loolu, moom gis na ni ma yàqatee quoi. Aussi muy mu nekk jeune comme ñu na mooy loolu, magante wuñu dara, xale la quoi. Aussi gis nga lu muy job, na ko gars yi bàyyi xel. Muy dëkk fii près soriwul buun, fii la dëkk, ñoo bokk même site. Aussi muy def lu nice. Vidéo bi mën naa wax ne scénario bi lu tuuti laa ko si jox comme sama idée, mais lu si ëpp moom moo ko réalisé, moo ko tourné, moo def lépp. Affaire bi nice trop. Aussi gars yi ñu ngi koy apprécier bu baax a baax, na ko gars yi bàyyi xel moom tamit, Flash the Future, waaw.
Aïcha Bass, mu mel ne clip bi gis nañ ko, mu nekk clip bu nice, mais defoo leen yëfu xale de.
Non, mais xanaa la nga fàtte Brain. Yow Bass Brain laa la wax de, Bass Brain. Brain bi nekkul dañ ko tudd nii rek comme bëgg a fekk gars yi. Non, ñun bu ñuy def dañuy bëgg a def loo xam ne yow bu ñu la waxee kii nii année tel la démarré hip hop, doo ko gëm, même ba ci sama bind sax. Man noonu laay joobe, bëgguma def loo xam ne damay mooy loolu quoi, comme ni ñëpp di def high level, high level chaque jour loolu la ñuy bëgg a def. Moo tax vidéo bi gisoo dafa yàgg, jël nañ première séquence yi presque foog naa 2 mois wala 3 mois yooyu noonu, jëlaat deuxième bi, doo koy finaliser quoi, waaw.
Mu mel ne comme ni nga ko waxee, liggéey bi rafet na. Ñun seetaan nañ vidéo yi, apprécier nañ, xam nañ ne def ngeen ci liggéey bu mucc ayib. Mais Bass, en tant que jeune artiste, comme li nga wax, moyens yi nekku fi, ndax réalisation clip boobu noonu yomboon na?
Wow, non, pour dire vrai moom yombul quoi, it's not easy quoi, vraiment yombul, parce que ñun suñu moyen bopp lañ ko doon defee aussi, ak gang bi ma lay wax ni gars yi jàpp si vraiment. Mat tamit aussi mooy Flash de Future, jàpp si bu baax a baax. Tout tey wax naa, bu ñu laajoon prix normal pour ñu fay ko pour vidéo bi, duñ ko fay. Waaw, moom vraiment, pour wax dëgg rek, mais daf si jàpp carrément aussi. Mais terewul metti na, parce que déplacement yi te lépp yaa koy def aussi. Di wax gars yi nañuy jàppale jeunes artistes yi nekk fii. Tey man bokkoon naa benn concours, benn compétition boo xam ne perte naa ko. Damay wax dëgg, du talent moo ma ko perte loo, sama gars yi.
Ban compétition la woon?
Waaxi Wurus. Du ñàkk talent moo ma ko perte loo, sama gars yi am na ñoo xam demoon nañ fi, dem nañ seetaan ma play, gars yi gis. Même jury yi, man dama play, ñuy tàccu mef grand mef. Mais compét la boo xam ne tey boo waxee, ñoom dañ lay jox ay ticket.
Dama lay dagg foofu noonu, parce que genre compétition yooyu bëri na rappeurs yu koy coow ne dañuy am talent, mais dañuy soutien bi day des, parce que am na gars yoo xam ne demoon nañ Hip Hop Feeling, amoon fa benn level, mais la même chose moo leen dal. Bañ demee ba war a, xam nga, yéegal affaire bi, ticket yi jeexul, nit yi ñëwuñu. Te benn instant genre kii yooyu noonu si public bi da siy am kii bi, support bi. Da siy am solo.
Waaw, si, parce que ñun dem nañ jouer, même am nañ vraiment, am nañu si jàpp ñu ñëw, parce que ñun li ñu indil tuuti problème sax, parce que vraiment, pour wax dëgg, Bara Gaye dem nañ fa ba gis ko. Waaw, dem nañ ba gis Bara Gaye vraiment, mais dafa tombanteeg ma jour bu waa Yewwi Askan Wi doon def seen marche bi. Jour bi mu joxoon rendez-vous pour daje ak ñun, marche bi am, moom ñëwul. Te si lendemain bi la concours war a am, parce que moom bu ñu ko gisoon, am naa yaakaar bu baax ni dana jënd lu bëri. Loolu moo ñu pénalisé. Mais li nga wax ci concours yooyu moo am, surtout Waaxi Wurus. Nañ ko wax direct, man dama koy wax, ñoom laay waxal. Man artiste la, nekkul damay toog rek di def. Man damay rap, xam ne damaa mën rap. Du damay tàgg sama bopp, mais ay ñu mën rap ñoo may ñoo. Balaa may yéene son, damay toog ci ay grand frère ñu déglu ko. Comprendre nga? Nañu bàyyi di découragé. Tey man su ma nekkoon benn sën boo xam ne dama gaaw a découragé, damay bàyyi. Mais man ñoom tuuti nañ si loolu aussi. Gis naa fa benn booy bu jàll, ñi ñëpp ñi ngi fa. Kooku comme booy ñi ngi fa, comme ko doon jàng rap. Kooku nan la, nan nga mën a comprendre moom mu jàll, man ma play loo xam ni ña fa nekkoon ñëpp, même jury yi dañ doon tàccu?
Ah non, mais jury yi am na décision yoo xam ne jury yi ñoo koy jël, te jury yi duñu yóbbu cuune.
Dama lay déglu wala jury yi ñoom dañ lay wax lu leer mooy Waaxi Wurus. Jury yi xam nga la ñuy sol. Tey man ak yow suñu rabee, man ak yow ñu tolloo niveau, wala ma rab lu gën a plus que yow li nga def. Bu nekkee Waaxi Wurus, ñoom xam na la ñuy def. Tey ku ëpp lu mu jaay si ticket, moom la ñuy jox. Mais loolu c'est pas bon. Noonu la ñuy def, nañu arrêté loolu. Tey mën naa ni ñoom Sénégal fii, ñoom rek ñoo fi def genre yooyu noonu, ñoom kese. Parce que bu nekkee flow bi ngay dégg moment bii nii may waxee, maa ngi bokk si benn concours True Flow, mais demewul noonu tamit aussi. Mais Waaxi Wurus nañu arrêté loolu, parce que ñoom dañuy rey hip hop. Ñoom dundaluñu hip hop de, dañuy rey hip hop. Man dama koy wax, ñu koy dégg ñoom ñëpp aussi, parce que li ñu def teguñu ko fenn. Ñun ay rappeur lañ, ñun xam nañ ku mën rap ak ku mënul rap. Ay xale yu ndaw lañ quoi aussi, mais am na tuuti lu ñu xam ci hip hop, parce que man ñi ànd ak man tey, heureusement. Xam nga lu gën a bon mooy nga dem play, ñi ànd ak yow découragé wu. Mais barki Seydina Mohamed, gars yi ba bi ñuy ñibbi si, xam nga lu ñu ma doon wax? Joobal sa sound demi finale yi. Même man dama doon job sax ay sound pour demi finale. Xalaatoo ma ni woon gars yi sañ nañ, am nañ sañ-sañu di ma andi, di ma wàccee. Même buñ ma wàcce loon, yéegal ñu ma gën a kawe, c'est bon, mais dañuy yéegal ay cuune. En même temps maa ngi salué nag, waxuma pour ñëpp, parce que monsieur Dou sama gain la, bokk na ci moom, qualifié na. Keroog ba mu qualifié, dama ne ko man comme si que man qualifié naa quoi, maa ngi koy béggee di ko saawaraat. Mais am na si ñu yéegal, à part Mr Dou boobu ak yeneen gars yi, ñu si bëri ay cuune lañu quoi.
Ayca Bass Prince, le message est passé. Yaakaar naa ne li nga fi wax dina yegg si nopp gars yi, dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax pour prochaine fois, parce que ñoom ñoo leen mën a jàppale. Yéen artistes yu ndaw yi soxla ngeen ko. Mais tey dañuy des ci autorités yi ba tey, parce que ku wax artiste bu ndaw xam ne dafa metti. Est-ce que jotul yéen soo leen amee ay produits comme li nga wax, bu yenn bonne volonté yi ñëwul si yéen, yéen ngeen sol seen dàll jëm fekk ji leen, xam nga, ñu jàpp ci?
Waaw, mais xam nga man ñi ma nekkal nii xam nañ nu mu demee. Man xoolal, man du ma taamu ma coogatu si nit. Même si que suñu moonin la ñu yor.
Ñoom ñooy oyofal seen bopp rek, ñun ñu mën a duggante ak ñoom. Mais Bara Gaye, comme li ma la wax léegi, damay insister vraiment, mënu ma ko wax balaame.
Ayca, suñu papa la, suñu tonton la moom. Bu yaakaar naa ne boo jaaree fii dina egg ci moom. Ayca, wax ko lépp li nga xamante ne moom nga bëgg mu dégg.
Bara Gaye, dem naa man ba mu nangul ñu ñun ñu gisee ak moom. Mu ngi jaare si Taxal ak Mbay Ñaa, peut-être mën naa wax mooy bras droit am. Ba mu nangoo, ba mu bañ toog ak moom aussi, ba mu jox ñu rendez-vous. Mais problème bi li annulé affaire boobu mooy jour bi ñu waroon a am ak moom rendez-vous, si la waa Yewwi Askan Wi doon marche, xam moom foofu la bokk, mu dem. Loolu moo tax gisewuñ. Mais maa ngi koy wax si beneen yoon, parce que maa ngi bokk si beneen concours aussi, te maa ngi bëgg a def ay yeneen affaire quoi. Ñoom ñu ñuy jàppale, parce que gis nga ñun, man rapport peuple bi laa quoi. Dëgg la, xale laa, xamaguñu ma de, mais peuple bi heure bu bëtam xonqee nañ may gis.
Non, yow Yëmbal sax ngay représente, artiste lu ndaw, parce que tey fépp foo taxaw da nga naan mbedd Fass nga dëkk, Yëmbal nga dëkk. Drapeau bi da nga koy yëkkati, donc ñoom tamit dañ si war a teg loxo, parce que artiste du tuuti.
Si noonu la demee quoi. Ñu ngi leen wax daal, bu ñu nekkati si yeneen affaires yi, bu ñu leen soxlaawee mu yomb aussi quoi. Parce que même bu yombul, man du ma topp si ginnaaw kenn, mais ñu leen ñaan mu yomb. Bu yombee dañuy ñëw wax ak ñoom, bu voté jotee dañuy dem voté. Am na même bu nekkee kenn nit, man am na ñu may déglu ñoo xam bu ma leen voté loo ñu voté de. Barke Sëriñ Bamba, même bu nekkee kenn nit, kon dèjà ñoom dañuy lebal lu cool rek, ñun tamit ñu fay leen ko. Waaw, en même temps ñu jàppale askan wi aussi tamit, du ñun kese quoi, mais askan bi quoi. Bu ñu leen bëggee gis ñu yombal leen ko quoi, parce que ñoom ñoo tax ñu fal leen aussi. Ok.
Ayca Bass Prince, waxtaan bi neex na, am na solo, te tamit lépp lañ fi wax yaakaar naa ne amal na njëriñ askan wi. Waaye Bass, lan mooy sa point de vue ci rap démb ak rap tey, rappeur yu démb yi ak yu tey yi, naka nga leen gisee?
Sa question bi moom mooy loolu, ñëw na ci actualité la ñëw de. Parce que gars yi parfois maa ngi gis temps yi ay affaire daal, mooy loolu, diggante ay rappeurs yoo xam ne ay mag lañ, ñun suñu ay kilifa lañ quoi aussi. Mais man du ma wax ay rapport démb ak tey quoi, mais gis nga rap musique la quoi, ak lu mënti xew, mais rap la aussi tamit au Sénégal. Nañ waxante dëgg de, mais rap ñun suñu génération bii nii développé nañ si, créer ay image yu nice, song ay salle feesal ko, am la gaaramaani dawal trop, you know.
Non, foofu laay ñëw sax, parce que gis nañ ne rappeurs yi léegi ci ñi fi ëpp xaalis rap bi day fay de.
Laa lay wax, mais nag ñi ngi kil benn action boo xam ne mooy fondement hip hop bi quoi, mooy xaw a ñàkk fayda. Parce que gis nga man sama vidéo bi seetaan nga ko, am na lépp ah, mais am na yoo xam ne du ma ko def.
Yow loo tuddee ñàkk fayda?
Ñàkk fayda mooy tey bu nee da ngay rap mbalax, man sama sound bi am na tama.
Ah non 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 non, foofu moom duma d'accord ak yow, parce que foofu la réew mi toll, rap ak mbalax dafa neex comme Samba Peuzzi ni muy def.
Ñii de non, man sama émission man ngay defal émission.
Ah mais dañuy waxtaanee actualité, parce que foofu point bi foofu la toll, ci actualité la toll.
Mais man ngay defal émission quoi.
Ah aca kon ñëwal.
Am na tur yoo xam ne mooy loolu.
Ah.
Mais man sama sound bi dama lay wax ni, xam nga ñoom ñi def rap mbalax yëpp ñoom mag kenn moo ko ma si kenn. Sama sound bi yaa ngi siy dégg tama, mais est-ce que dafa tax mu nekk mbalax?
Déedéet.
Chaque jour day rester hip hop. Tey ñun mën nañ jël tama, marimba comme on dit, ak tabala sax su la neexee, mais 4 temps lay nekk, day rester hip hop. Comprendre nga? Day rester hip hop. Ku ko yow boo ma dégloo man da ngay xam damay hip hop. Tey Gaston exemple tëgg tama, son wu tëgg tamam bi waroo ma tëgg tama, hip hop la. Mais booy tey du ma wax booy, am na sax mag yoo xam ne dañuy ñàkk fayda, parce que tey nañ waxante dëgg, Akhlou Brick na yàqu. Yow Akhlou Brick ñoo xam lan lañu war a def.
Mais loolu du ñàkk fayda de.
Akhlou Brick Akhlou Brick xam lan lañu war a def.
Na yàqu neex rek la def.
Bu fekkee dañoo jeexal, parce que duñ ay xale, ci old school yi lañ bokk. Bu dee dañoo jeexal, bu ñu yàq suñu hip hop, nañ gore, ndax ñoom lu ñu am hip hop moo leen ko may. Tey na yàqu moo bi rek dafa bizarre, na yàqu lan ngay yàq?
Mais en sens positif lañ ko waxee, waxuñu ko na yàqu pour mu gën a yàqu, parce que ñoom invité nañ leen ci benn plateforme, man seetaan naa ko. Ñoom na yàqu, mais si côté bu positif lañ waxee.
Lan mooy yàqu am nekk côté positif?
Maanaam li yàqu, li yàqu na gën a yàqu, mais liy baax bu mu yàqu, ñoom foofu la ñuy waxee, parce que détaillé nañ ko. Bien sûr, man seetaan naa seen émission si benn plateforme.
Xam nga loolu kon même buñ ko détaillé dafa waroon feeñ ci son bi.
Ah mais feeñ na ci son bi.
Son bi nan la ci feeñee?
Ah mais loolu moom son bi non, son bi moom neex la def, amoo lenn loo ciy wax.
Yow ci këru hip hop nga dëkk.
Bien sûr.
Xam nga lan mooy hip hop. C'est que position bi nga taxee dama la koy nangul, yow waroo far fenn.
Non, man mbokk internet yi rek laa fi toogal.
Mais yow yaa ma gën a xam ne son Akhlou Brick bi bu doon hip hop la ñuy xool, ñoom gëj nañ def hip hop.
Waaw, ñun ay xale lañ, xam nga ñoom li ñuy def ñun ñoo ko war a def.
Non, gëj nañ def hip hop, mais dañuy defal sénégalais yi li ñu bëgg. Fi mu toll nii sénégalais yi ñoo bëgg loolu ñoom.
Pour nga xam ni defal Sénégalais li ñu bëgg mën nañ ko te du mu res sa hip hop. Xaaral sama projet.
Ah, ñu ngi xaar boobu.
Barke seen dinaa def lu Sénégalais yi bëgg, dinaa jël tama, jël marimba, jël sax bongo su ma neexee, mais boo ko dégloo hip hop ngay gis.
Ay ca dinañ ko xaar.
Loolu laa amoon lu may lancé. Bon, di wax ni hip hop bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Et puis grand yi comme ay grand yi ñoom Daddy Bibson, pas ñu mag ñi.
Ñooñu ba ñooñu dañoo xewi.
Daa am lu may expliquer si ñoom, déglu ma rek. Ay Max Kéré, xam nga ñoom lan lañ soxla si ñoom, ah ñu am tuuti dimbal si booy yi quoi, maanaam ñëw teg soxla wuñ ko ñun de, parce que ñu ngi def ay affaire, mais loolu war na leen quoi. Man ma demoon ba màgget dama koy def, damay jël ay affaire teg ko fi pour fi ma jaar ba egg si kaw booy yi mën fi jaar dem, mais du ma bàyyi rap rek dem sama yoon. Waaw, du maa ngi respect parce que ñoom dama leen respecté de grand yooyu, ndax ñi ma fi lim ñëpp ay légende lañ, te bëgg naa mel comme ñoom sax, même si bëgg naa leen raw, mais damay demander si ñoom loolu quoi. Ku jaar si hip hop daal ba tàkk bu ko fàtte, mais gars yi dañuy jaar si hip hop ba tàkk fàtte ko, te loolu rafetul quoi. Loolu mooy message bu may lancer grand yi di wax ni musique dëgg la amul frontière, mais lépp lu tey man bu may rap rap laay def, lu ma si mënti yokk, bu may mbalax mbalax laay def, loolu laa gëm, loolu laa gëm quoi.
Ayca mbokk internet yi, yéen a ko déggandoo de, dégg ngeen sama waa ji li mu wax. Ba tax na ñun dañuy wéyal suñu waxtaan ak moom rek. Balaa ñuy ñëw ci projet yi, lan mooy sa relation ak mbër yi ak plutôt as rappeurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci banlieue bi, sa koñ Yëmbal, Kër Massar, affaire yooyu, ak sa crew bi aussi? Ñu bàyyi la rek nga détaillé tuuti sa waa crew bi, ñooy waa ñan sax?
Ñii ñooy du kuru gang la.
Waaw, du crew gang, waa détaillé ñu ci ñoom.
Dama ne du kuru gang la.
Dara kuru du crew gang la. Ok, ñoom ñooy waa ñan?
Dara diisul gang.
Dara diisul, waaw.
Waaw, dara diisul gang quoi. Li ma njëkk a laaj ci artiste relation bi mooy bon man rapport yi dëkk fii yëpp mooy loolu. Mooy loolu, ay rapport yu baax lañ vraiment ci ñi ma seq relation, ñi ma seqalu relation tamit xamalu ma leen dara aussi, mais ñi ngi respecté ñëpp daal ñi fi dëkk. Ku ñu wan lu tax ñu war la respecté dañ lay respecté. Waaw, ku ñu wan leneen tamit ñu fekk la si loolu. Mais ñi fi nekk amuma see kenn problème quoi, pour wax dëgg quoi, amuma see kenn problème. Bu dee gang bi nag, man maa créé noo bi dara diisul, maa ko créé dara diisul gang, mooy ñun suñu bopp dara diisul quoi, parce que lu ñëw rek dañ koy jël positivement aussi, xel lañ koy jëlee, duñ ko jëlee doole quoi. Te loolu mooy tax nit mu mel noonu da ngay xàppi quoi, yow dara du diis si yow, lu ñëw da nga koy mën a dund nice. Loolu moo andi dara diisul bi quoi, mooy gang bi, mooy mafia bi. Maa ngi leen di bégge ñoom ñëpp. Président bi moo la Modou, mooy président groupe bi quoi. Maa ngi koy béggee bu baax, moom waroon na teew tey mais taw bi ak affaire yi moo mooy loolu quoi. Mais maa ngi koy béggee di béggee waa dara diisul gang, Bass Brain yi, gars yëpp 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 maa leen siyaar. Ok.
Ayca Bass, lan mooy projet yi, lan lañ mën a xaar?
Waaw, projet yi pour le moment, à part promo bi ñu nekk ci vidéo bi nii, projet yi ci kanam, kii man ak moom, moom ci kuréel bi la ne, moom ci gang bi la nekk, defagul dara mais nañ ko bàyyi xel parce que bëgg na affaire yi aussi tamit, muy sama frère aussi. Man ak moom mën naa ne bi ñu xamante ba léegi muy nice quoi. Man ak moom ñi ngi waajal benn sound boo xam ne suñu kanam, à part lii moom mooy waaye ñëw. À part loolu, parce que man sama lépp ay ligne la. À part loolu am na benn son bu may prêt tamit aussi pour gàmmu gi, pour Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que man bala dama ne même bu nekkee taalibe Serigne Touba, balaa may damay roy ci moom quoi, balaa may woy Serigne Touba may woy Muhammad, Seydina Muhammad alayhi salaam ba pare. Waaw, léegi mooy loolu, mooy deuxième projet bi. À part loolu nag dañuy attaquer ay concert décembre, bëgg nañ ko, EP mi ngi ci kanam. Projet yi moom bëri na. Projet moom mën naa ne suma live yëpp projet la. Waaw, mais daal loolu moo gën a jege instant bi.
Moo gën a jàmp.
Moo gën a jàmp. Boo xam ne bu ñu jógee si lii rek si loolu lañu dal.
Promotion album bi, promotion clip bi, boo clip bu bees bi nga génnee mu toj jamono, promotion bi fu mu toll?
Promo bi mi ngi dem parce que bon clip bi gars yi ñu ngi koy seetaan, boo xoolee vues yi mi ngi aju, vues yi mi ngi aju aussi. Ñi ngi am ay ubbil nañu ay porte ñoo xam ne comme seen mbokk yi ñu bëri ñuy déggante ak ñoom, war fa def ay émission aussi. Bon, tax na ñu respecté ñu tamit parce que mooy suñu première vidéo, bul fàtte loolu quoi. Bii mooy suñu première clip vidéo boo xam ne officiel dafa génn, te bu mu génnee andi na affaire bu positif, mooy que respect bàyyi assuré nga vidéo bi de, parce.
Parce que rappeur mën na mën son te du mën vidéo. Mais assuré nañ ko def si lépp.
Non, jamono ni mu évolué nii sax, clip ci liy jaay son la bokk.
Waaw, parce que li nga wax dama la koy dëggal, xam nga son bi génn avant clip bi, mais saa clip bi da 4 jours la am, romb na ko si ay vues, romb na ko si ay vues, parce que nit ñi dañuy bëgg Bass Brain, ñu ngi ko doon déglu, mais waruñ ko gis quoi aussi. Waruñ ko gis kan mooy Bass Brain, dañuy yaaxamti loolu daw seetaani ko. Maa ngi bëgg nag képp koo xam ne partagé nga sama vidéo, wala nga commenté fi, wala aussi nga sem, wala nga wax encouragé ma si rek, maa lay saaw daw di la ziar, di wax ni loolu kese la quoi. Ñun mënuñu lu dul dem studio génne, mais partage bi moom ñoom ñoo ko mën, ñoom ñoo ko mën a def, te ñu ngi koy def vraiment. Gaa yëpp ku lim da ngay jum, waa Dara Diisul ñu ngi siy jàpp bu baax a baax a baax. MD Pro sama bro mi ngi siy jàpp bu baax. Bass Brain Family aussi ñu ngi siy jàpp. Ay ñoom maam fi ñu defee émission bi nii aussi, ñoom ñëpp gaa yëpp ñu ngi siy jàpp. Zil gaa yëpp, wax dëgg Abdoul mooy loolu, ku lim da ngay juum, ñoom ñëpp ñu ngi siy jàpp vraiment. Basirou, Youssou, gaa yi mooy loolu daal, ñëpp ñu ngi siy jàpp bu baax a baax.
Ayca mbokk internet yi, dañuy bàyyi benn membre du waa Dara Diisul mu sànni ci ñaari kàddu yu ndaw a ndaw rek, su ko defee Bass am lum ñu may, ñu daal di tëj suñu émission, jox leen rendez-vous ci Discover beneen yoon incha allah. Ayca ñu bàyyi la nga sànni ci quelques kàddu rek te ñëw dalal sa xarit.
Waaw, tey sama doom day gën dalal, mën naa ne sama mbokk rappeur, sama complice, sama frère quoi, moom sama lépp la. Mën naa ne commencé woon naa game, mais moom moo ma gën a motivé quoi, moo ma si gën a bàyyi, moo ma xamal lu bëri si game. Ñu koy encouragé parce que jeune la, mooy loolu, ñun ñëpp ay saay si lañ, mooy loolu. Donc ni moo ñu mag tuuti, mais dañuy soutenir si lu bëri quoi, même que ni moyen yi nekku fi, mais mooy loolu noonu. Beneen bi mu lay wax du hasard, loolu ñun xam nañ ne dara ñu nekk ak moom, parce que dañuy support, mooy loolu noonu, di ko jàppale, parce que loolu lañ mën a def ak moom. Te leen wax projet yaa ngi ci kanam, te si kanam rawatina.
Ayca xam naa dina gën a yaatu sax suñu diggante ak yow incha allah, dinañ defaat beneen teew, bu ko defee ñu waxtaanee ko comme ni ñu waxtaanee ak Bass rek incha allah. Bass, lan ngay may fan si ak mbokk internet yi balaa ñuy tëj?
Bon, avant may dugal ay baar noonu nag, damay bëggee gars yi ba pare.
Waaw, ayca mënul ñàkk.
Mooy émission fi ñu ko defee nii tey, parce que gis nga climat yi moo tax ñu defee ko fii aussi. Te maam bu may ñëw woowu ma ko sax, fii la xamee dama ñëw ba egsi mu xam ne fii lañ koy defee quoi, te terewul dafa nangu pour def ak man loolu aussi. Loolu maa ngi koy saluer trop, kontaan ci trop, billaahi, di ko ñaanal atelier bi nii xam nga. Te tamit bul lu ma lay wax de, ñaw rek lay def.
Day ñëwal waa yoonu ndam sax.
Eh, looy wax ni yow bu la ñawalee nga bàyyi.
Dañuy ñawal, dañuy ñawal.
Mooy loolu, ñaw rek lay def. Bu ñëwal seesi ko ak grand bi. Grand bi moo xam naa bu solee caaya dina naaj.
Waaw, kooku mooy Talla.
Talla moom bu ñu ko dooralee benn caaya ngeen day qualifié final, billaay. Yow mu ñawal la benn lan.
Man damay ñëwal jëmput rek. Ak caaya Waaw, ma màggali.
ma màggali. Noonu la demee. Maa ngi koy bëggee maam, di bëggee gars yëpp. Di bëggee MD bi ngeen doon jël sànq, moom sama boy la, fils la. Mooy loolu, borom baax la aussi tamit, comme li mu wax lépp si moom la nekk. Ak yu bële toog Youssou, maa ngi koy bëggee bu baax bi laa gisoo at place am la yor, day jaay, mais da ko bàyyi ñëw. Ay ñoom Abdoul Zil, gars yëpp maa leen ziar, moo président Dara Diisul, maa ngi koy bëggee. Bëggee waa Dara Diisul, Bass Brain Family yëpp. Ku lim tey peut-être doo jum, mais doo matal quoi. Mais avant may dugal sama baari aussi, damay man rappeur laa quoi. Te rappeur bu ñu ko waxee, peuple bi nag dañu am seen wàll. Mooy suñu gouvernement yi quoi aussi, nañu bàyyi xel tuuti. Gis ngeen bi ngeen di ñëw fii nii, ndox yi ngeen romb, amoo foo jaar ndax Serigne Bamba, te ñun tane nañ quoi. Am na ñoo xam tey bu xiinee rek seen bagage yi dañ koy daw fatigue. Te tey ñoom dañoo ay milliards yu bëri la ñu wax ne moom lañ def ci ndox mi. Kër Massar lañ wax fa lañ ko def, fa lañ ko gënoon def. Kër Massar moo gën a sonn tey. Yëmbal, Géejawaay, jàmm gën, ghetto bi foo dugg ñu ngi bëgg a dee. Te ñoom seen saa yi fi ñu dëkk, ñoom ñu ne si nguur gi. Te pourtant ñoom ñoo leen yëkkatee si suuf teg leen foofu de. Nañu bàyyi xel ñi leen jege tamit aussi. Parfois nga dégg ñu ne diw sàcc nañ këram ñaata milliards, milliards yooyu fan la ko jëlee? Nañu dimbale askan bi aussi. Bu ñu waree politique dañuy wàcc si askan bi, ñëw ba tolloo ñu wax ak ñoom, mais bu ñu toogee kenn du leen gisati. Maa ngi ñaan Sénégal, yàlla nañu yàlla may président boo xam ne moom bu toogee pour Sénégal yëpp la. Te ki fi nekk nii nii tey balaa 2020, xam nga gars yi 2024 la ñuy wax, balaa 2024 yàlla na ko fi yàlla jële. Mais nag waxuma mu dee quoi, parce que yéene ma ko, mais même bu fekkee sax day gumba tuuti ba dem këram mu gisaat mu waaj, yàlla na ko yàlla def. Sonn nañ quoi, ba pare moom dafa bëgg ñàngal. Te gis nga Sénégal ku ko bëgg a yor doo ñàngal. Gis nga man jeunes yi ragaluñu kenn, Sonko ak Macky ak ñëpp a si yam. Même si que Sonko gagné na yaakaaru jeunes yu bëri, man si laa bokk.
Maa ngi koy ñaanal li mu yéene bu toogee Yàlla na ko def, maa ngi koy ñaanal. Mais Macky na xam ne Sénégal kenn mënu ko nax. Ba man balaa may gën a kontaan mu ñàngal, parce que nga xam ne jeunes yi gën nañ koo mere, na wàcc di ree di kaf ak nit ñi am jàmm. Loolu mooy deal bi quoi. Waaw, loolu laa amoon lu may wax. À part loolu nag maa ngi bëggee ñëpp, waaw, di ziar.
Ay na mayee mbokk internet yi dara.
Waaw, mbokk internet yi, baal may leen dara. Yow rapport yi bindatuñu alma daaji te ngeen déglu bas. Déglu naa ba tas, mais pour nga daaji foog nga déglu bas. Brain ak lyrics am yàggatul mixi téebam di ñu si jot mu wàcc seen boom. Mbedd moo ma fal def ma taaw te xam nga gone laa, xam nga gone laa. Yow mbedd moo ma fal def ma taaw te xam nga gone laa, xam nga gone laa. Laal ma kër ga foofu parce que jërul muy gudd. Def nañ émission bu nice aussi te yéen tamit yàgg ngeen fi. Loolu rek lañ amoon lu ñuy jàllale. Li ci des ñi ngi wax gars yi nañ xaar, la des moo ëpp quoi, la des moo ëpp, na gars yi xaar bu baax a baax. Maa ngi bëggee ñëpp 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 ñëpp, di bëggee aussi waa yoonu ndaw, di bëggee Talla.
Talla. Jaara Saliou.
Jaara Saliou borom greffage bu rafet bi mooy loolu. Di bëggee gars yëpp daal, di leen ziar. Jaajëf.
Ayca mbokk internet yi, amoon nañ mbégte ak contentement ñëw tey si Mbeddu Fass andi leen un jeune talent bi nga xamante ne mi ngi ci yoonam. Ñun dañ leen di jox rendez-vous très prochainement ak beneen rappeur si beneen gox, incha allah, seen émission Discover. Waaye duñ jeexal comme ni ñu ko waxee te gërëmuñu ki nga xam ne moo ñu dalal fii tey bañ mën a tourner suñu émission, muy Cheikh Ibra borom Cheikh borom Cheikh Anta.
Borom Daaru Salaam.
Borom Daaru Salaam Couture. Cheikh Anta, ñi ngi koy gërëm di ko sant, di leen jox bokk internet rendez-vous très prochainement incha allah ak beneen rappeur. Ayca, merci.